Ne bis bu feeñee réew mi, Bamba, dina yëngu.
Aïcha, ñu jël mooy man lu may def, ñu jël Fama Kassé. Allo, salaamaaleykum.
Bamba, ça va?
Maa ngi lay siyaar.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Alors Fama, naka nga gisee tey arrestation Bougane bi ak Barthélémy Dias, vraiment réaction bi foofu noonu?
Bamba, maa ngi lay nuyu, di nuyu Darmanko, di nuyu Yacine, di nuyu Amina.
Fama Kassé, ñu ngi lay fay, namm nañ la.
Di leen félicité nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah, fan yi moom plateau yi nice na, argument yi leer na.
Macha Allah.
Bamba, lii bettul kenn parce que Bougane jotewut ak pouvoir bi. Bougane homme de tenue la joteel. Lii Bougane def nii, ñoom ñi demoon tey fekki ko Bakel, kenn ñemewu koo def. Te Bougane dama xalaat ne dañ ko saraxe parce que yow xam nga yow lan ngay xool. Bougane bi muy affronté ak gendarme yi, Pape Djibril Fall, Anta Babacar, ku nekk da ngaa jël say loxo boot sa ginnaaw.
Dëgg la.
Toog di ko seetaan, ñoom ñi nga xam ne sax xëy na xam nañ droit tuuti. Soo dégloo Bougane bi mu naan homme de tenue bi, neel say xawma la, neel sa
neel sa supérieur.
Neel sa, waaw, neel sa supérieur ne ko Bougane nee na day dugg farfos. Boo gisee ni mu viré oto bi, ñi ci biir oto bi naan ko demal demal, xam nga ñooñu bëgg luñ ko jàmm. Te leeroon na leen na acte bii Bougane def, ñoom duñ ko def, ndax gis nga buñ xëyee ca garab gañ toog ñu leen di filmer. Mandat de dépôt bii ñu ko dóor nag, na xaar fii ak le 30 ba xam lan la ñuy des de. Man su ma sañoon fii ak le 30 dañ koy may liberté provisoire ndax mu dem campagne. Bougane campagne bi lay daw, mais dana ko def. Élection yi moom dana ko fekke far force. May waxaat nag benn baat, ñi naan Bougane dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a nangam, nañu arrêté. Homme de tenue dañ leen war a jox seen cër. Bougane homme de tenue la joteel, joteel la gouvernement. Maa ngi dégg nag Barthélémy Dias tey mu wax lu loo xam ne naan seen supérieur ca kaw ñoo voté moo tax ñu def ko mandat dépôt, duma ci wax. Man Barthélémy Dias dama xalaat ne Barthélémy Dias jàngul, wala bu jàngee tam ay kiyam soriwul lu tolloog institution ñu jox ko ko mairie Dakar. Barthélémy Dias arrogant ba nga xam ne kenn xamul lan lay wax, tey dagg ay saaga yi ndey ci biir mbooloo si ñëpp di la jël nga def ko ngóora te nga war a campagne, yow di bañ turu Ousmane Sonko ku la ko wax. Man mi gëwuma ne Barthélémy Dias dina campagne Sénégal. Bart du campagne Sénégal, te da nga ne waxoon naa la ko, wala ma xam ne fetalam googu dana ko dóoraat keneen ci Sénégal. Bart jeexal na Sénégal ci politique. Loolu man maa la ko fi takk ko téer la ma la waxoon ci Ousmane Sonko laa lay waxaat tey. Élection Sénégal, Bart jeexal na parce que carrière am jeex na. Lii di Barthélémy Dias, lii di Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom mën naa am chance changer habitude parce que xale la, demagul fenn. Mais ñi ci des ñëpp seen politique jeex na parce que Barthélémy Dias jàngul, xamul liñ ko jox. Mairie Dakar dañ ko yëkkati, campagne ko teg ko ci loxoom. Nga yor institut war a campagne législative, war a wër ci dëkk yi di bañ turu sa opposant biñ lay woowee ngay lii la. Xoola, man damay xool ba ci biir ma ne Ousmane Sonko li mu waxoon lépp a ngi nii, parce que am na un jour mu toog daan ne les traîtres des na ci biir coalition bi, ay traîtres des nañ ci. Traîtres yi nag mooy ñii: Barthélémy Dias, Khalifa Sall, ñi ci des ñëpp, Déthié Fall. Ñii ñooy traîtres yi Ousmane Sonko doon wax. Man ailleurs sax laa ko doon xoolee, mais ñii ñooy traîtres yi. Te maa ngi demandé nag waa PUR nañ ma baal ci kàddu gi parce que xale laa, mais su ma sañoon législative yi jeexee nañu ber seen parti bopp te génn ci ñii te xam ne dañ leen di tardel. Maa ngi jégul baax ci carte bi. Bougane nag li ko dal tey moo ko yóbbee boppam parce que ña ko demoon fee di ko xeexle, ku nekk tey da ngay taal sa oto, doo fanaan ba Tamba. Dakar ngay fanaan ci sa biiri clim. Moom ñu bàyyi ko Tamba, ñi ko waroon ñëpp di ko xeexle, kenn du fanaan ak moom Tamba. Li muy souffrir kenn du ko fa fekk. Bu génnee nag, man su ma doon moom mu xoolaat boppam bu baax a baax parce que yow tëj nañ la bal tàkkul, xale yi manifesté wuñ. Pape Djibril Fall nag moom def na benn acte boo xam ne man su ma doon magam wala mbokkam dama koy woo yedd ko parce que Pape Djibril Fall warul di inventé ay wax naan Bakel mi ngi tàkk ci loo xam ne dara du ci dëgg. Sen TV, télé bu toll ne Sen TV, yow doo wër renseignement bala ngaa wax, waaye ngay teg ay manifestation yoo xam ne benn jakarta moo am problème ak ay gendarme, ngeen jël ko naan Bakel la ngay tàkk. Bougane jàpp nañ ko, Bakel tàkkul, Dakar tàkkul, kaw fenn tàkkul ci Sénégal, te tey Tamba lay fanaan te kenn du ko fa fekk.
Assane Diouf mi doon génn naan Jomaay car 24 heures laa la may anamu ñibbi si waat Dakar la ñuy def, tëdd seeni kilim nelaw, moom mu nekk Tamba. Man su ma doon moom nag, su génnee war naa xam boppam. Lii dal Bougane tey moo dal Lat Diop ca Géejawaay. Ku ci génn war ngaa mën a xam sa bopp. Maa ngi jégalu lu baax ci kàddu.
Jërëjëf.
Merci Fama Kassé.
Amati na solo ah. Donc voilà, c'est important Fama Kassé. Donc comme d'habitude mu nekk loo xamante ne bi wax na dëgg ah.
Wax na dëgg Bamba. Wax na dëgg, mooy li ma doon wax léegi.
Waxati na dëgg.
Bougane bu génnee dafa war a xoolaat boppam. Fama Kassé li mu wax am na solo.
Dëgg la.
Am na ñu nekk ci seen biir coalition boobu, muy comme ni mu tudd, ñooñu dañoo war a génn parce que foofu du seen place.
Ñi ngi taxaw foofu. Mënuñu faa génne Bougane, ñuy influencer jeunes yi naan Bakel en feu te dara amu fa.
Foofu du seen place. Bougane déggoo ma leen ba mu peesee boppam xam ne du xaaju gën waa libre ci réew mi yàgg na. moom loolu la waroon, lii rek doyaat na lii rek.
Maître El Hadj Maître El Hadj Diouf nekk fa di simb ah.
Loolu kooku moom yooyu miin nañ ko.
Maître El Hadj Diouf nekk fa di simb fa Bougane nekk mënu ko faa génne. Yaa ngi dégg, parce que Bougane moo ko teg boppam. Mënoo yow bu Ousmane Sonko jaaree nii nga jóg topp ci ginnaawam.
Opération
Bu président Diomaye Faye jógee aw nii nga jóg topp ci ginnaawam. Mais da ngay gëm sa bopp, nga imposer Sénégalais yi ba am lii Sonko mii am. Li yóbbu seen fit yi nag, majorité bu dëgër a dëgër ci digg loxo Ousmane Sonko yi lay tegu. Majorité bi ñuy bañ ak bañ a dem élection, dinañ dem far force. Arena bii moo yóbbu seen fit yi.
Mais Sénégalais yi Sénégalais yi nelawuñu, feebaruñu. Naka la naka la ñuy wóoloo président Ousmane Sonko ak Diomaye jox leen réew ba pare duñ leen jox majorité?
Arena bii moo yóbbu seen fit yi. Fii lañ nekkoon di diaboliser naan jeunes yi weddi nañ Sonko. Mais kii jeunes yi bu ñu weddee Sonko, mais arena dina mel nii ah, boole sa déplacement, taal sa oto, paas dem.
Pikine en ñaanal ñu jàmm.
Ah. Arena bi fees dell. Ku ñu détesté nii lay mel. Xolu sénégalais yi Ousmane Sonko moo ci nekk. Ñoom nañu jéem a noxanteeg Sonko mi, jéem a ñëw bootuwaat ci ginnaaw. Waaye Sonko sax dafa bëggatul, dafa bëggatul parce que ñu ko siqal ay baadola la. Teraanga bu nekk Ousmane Sonko ji na leen ko.
Ba ci ki doon saaga tey.
Waaw.
Kan Kan moo ko campagnal ko ba jox ko maire de
Dama ne la kooku. Mairie de Dakar, mu retourné ñëw def ko ennemi nag. Nga ñëw fekk nag xale bu Yàlla baaxal, xale bu ndayam teral, xale bu xolam set, xale bu gëm diine, fonk julli, du waat waxtu, xam li Yàlla wax, xam li yonent bi wax.
xale bu bëgg Sénégal,
E kooku boo ko bëggee xeex yaa ngay sonn. Sonko mi ñuy bañ a dégg nag, far la force dinañ ko dégg heure bu ñu xëyee.
Ba ici repose.
Yàllaa ko fi teg, Yàllaa feggal biddeewam, ñu def ko ca lat ba nit ñi naan ko, ñu sotti ko ca géej ga, jën yi lekk ko, ñu koy lekk, ñëpp bëgg ko. Waaw, lii la Yàlla dogal ci Ousmane Sonko. Ku ko bañ nga dem tëddi nelaw.
Bëri ko ci mbartal.
Puus mu dem, puusul mu dem.
Waaw kay.
Waaw, puus mu dem.
Ñàkk puus mu dem.
Ñàkk a puus mu dem.
Jox nañ leen
Sonko ba ici repose.
Jox nañ leen réew mi.
Moom la ñu gëm de.
Nan leen bàyyi ñu liggéeyal ñu réew mi.
D'accord.
Sonko.